Le 5 février 2023 ca Arène nationale, Kajoor Production moo ñu fa woo, Ibrahima Diop nekk ca bopp ba. Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, moo war a jàkkaarloo nag ak Ama Baldé, caatu Fallaye sëll bu ndaw bi, borom Ama yaa yëngal Pikine. Mbokk yi, derby bu ne mës na am ci làmb, waaye derby Fass ak Pikine mooy derby bi gën a mag. Looloo waral Ibrahima Diop ak Kajoor Production ne làmb ji seen affiche.com dong lañ ci wóolu, ñoom lañ ciy àndal. Ñu dugg ci ruq yi ruqaati, war leen Gris Bordeaux, war leen Ama Baldé, naka la ñuy waajee ba ci biir bés bi. Ndaxte nag bés bi du bés bu ndaw, te bés bu mag la, kenn du ko cof.
Mbay Jaajob maa ko fiir ku leen ñamal Mboor Mbay Usmaan ngeen baaw fi la jaar.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag dañ leen andil gan muy Boy Guet Ndar, Boy Guet Ndar, borom Ndar, borom Yaraax, ah, borom Yoof Tongoor. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom, ndax ku ne xam na ne doon na bëre, waaye nag gis nañ ni teel na arrêté li nga xamante ne moom mooy bëre bi, nekk ci yeneen activité. Làmbu Ndar yaakaar naa ne suy dox jamono jii mu ngi ciy bay li nga xamante ne moom mooy waaram, nekk promoteur, waaye nag di yëngu tamit ci politique léegi, ah, boole ko.
Jàppale Sonko.
Loolu la pare nañ ñëw neen day jàppale Sonko.
Waaw, phénomène.
El phénomène. Ñu war a waxtaan ak moom, Boy Guet Ndar, ci làmb, waxtaan ak moom ci tolluwaayu làmb, waxtaan ak moom ci politique bi nga xamante ne mu ngi ci. Boy Guet Ndar, dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu waa àdduna bi yëpp, su ko defee ñu waxtaane ko tey fii ci Lutte TV. Bëgg naa la, di la ziar.
Waaw, Lamine, kontaan naa trop fi la yow borom baax nga, ñëpp lay bëggee. Mais di wax sa technicien bi aussi, sama waaju rafet ji, xees naa si boy bi, xam nga mu seer affaire nice ah.
Kone.
Kone, ah, Kone. Kone, maa lay nuyu, mais Kone nga war a Kone affaire yi. Tur bu garaaw ah.
Waaw.
Ah, Kone ya maa lay bëggee.
Yaa nga ne ko yaa.
Ah.
Nga ne ko yaa.
Man ko yaa Kone yaa. Da nga war a Kone affaire yi yaa.
Waay.
Ok, Sénégal jëm kanam. Parce que El Phénomène ñëw na pour bëmse.
Pour.
Pour bëmse. Ma ne Sonko ñëw na pour bëmse.
Ah, Sonko. Man boo nee El Phénomène kay, damay foog ni yow ngay wax sa bopp.
Non, Sonko yow yaa ma gën xamaa ne Sonko mooy El Phénomène.
Waaw, phénomène la.
Waaw, ku ñëw 3 heures bëccëg guddi, boo sànnee 100 francs du mu dal si kaw nit. Macky Sall xam nga ba la ñëw Ndar.
Waaw.
9 heures suba teel mën a dëj ca topp ko. Barke Alxuraan, YouTube laay wax nii, waa Gendar ngi may seetaan, waa Ndar adduna may seetaan. 2 jours avant Sonko ñëw Ndar, 4 heures mii dugg Ndar, 8 heures. Man ci ñi ngi jëloon Paal laa bokk. Paal dafa waroon jaar Louga, jaar Paal toog ñëw Ndar. Ñun dañu jógee Ndar dem doxali ji Louga, sama portable si la wadd. 8 heures mi dugg na Ndar, mais 4 heures guddi la dugg Ndar, ndax fu mu romb rek nit ñi dañuy.
Kon Sonko fu mu jaar yoon la.
Non, kooku non, Mali nee naa Yàlla moo yëkkati nit. Alxuraan dafa ne laa yax di Lamine koon laa yax di xaw ma saalimin. Suñu borom moo ne kuy tooñ sa pexe du ma ko jubal mukk. Sonko, gars yi nañu xool lu tax nit ñi bëgg ko avant ñuy si làmb. Man noonu taxaw seetlu.
Ah, da nga bëgg ñu ko jëkk ci politique.
Si.
Ay ca demal.
Man ma ne nit ñi la, Lamine. Maa ngi wax ci Lutte TV. Meilleure émission de YouTube mooy Lutte TV. Ñëpp koy seetaan.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Du dëgg, xam nga booy génn n'importe qui. Boobu léegi lu ma 2 mois maa lay woo pour ñu def émission.
Billaay, wax nga dëgg.
Sant Yàlla. Et puis Yàlla jëm kanam, di nuyu seen bës. Ñoom borom baax, maa ngi koy nuyu bu baax. Ah, Yàlla boo yëkkati nit. Ousmane Sonko mu nekkoon impôt domaine.
Waaw.
Def fa 15 ans. 100 francs wu Mali moo toog ni 100 francs wu Mali kenn mën ko ko topp.
Ndeysaan.
Mais nit ñi xel leen yor.
Wallaahi.
Ah, boo xoolee parcours am, Yàlla booy jubalee mooy bu xoolee xolu nit ñi dugal la si. Parce que wax naa sax ni la saaliki fadila yuuti man yasa. Yàlla moo ni ngëneel maa koy jox ku ma neex. Si beneen ay mu ne kulli shay'in xadir, lépp man maa ngi téye sama loxo Yàlla. Kon Sonko de la Sénégal yi bëgg nan xool loolu. Heure bu ko gars yi ŋàññee di wax si moom, Yàlla gën ko yëkkati. Bu doon loolu dëgg la, Yàlla du ko yëkkati. Non, bu sonn.
Dëgg la.
Yàlla mooy yëkkati nit. Nan li Gaston di wax, ma koy nuyu au passage, nii nan nangu ndogal, mais ñi Sénégalais itam nan nangu ndogal.
Sénégalais yaakaaroon nangu nañ dogal.
Waaw, boo déggee ni nan Sénégal nangu ndogal du 100 %. Te boo xoolee Sonko pour l'instant nii mooy président si saayir, si baatin kon. Mais Macky Sall mooy président si saayir. Te bala ngay xam nan ni Sonko ngeen dem, Macky Sall ngeen dem, nga xool. Kenn du ko topp, ñëpp Sonko dañ dem.
Déet waay.
Yaa ma gën a xam loolu.
Déet.
Lu ñu fang kenn du ko jeex. Lu ñu fang kenn du ko jeex ya. El phénomène Ousmane Sonko.
Waaw.
Loolu Yàlla dogal.
Xoolal Ndar élection yi rek.
Non, Macky nga ne Macky jaar gauche, Sonko jaar droite.
Na Macky génn ni gars yi ni Macky Sall ngeen dem gauche. Ñu ne Sonko ngeen sa droite. Ma kenn du ko topp. Loolu lu nit mën teg bët la. Du noo làmbaatu dama leer nañ.
Yow Sonko lan la def ba convaincre la? Ci lan nga sukkandiku ba Sonko doy la?
Waaw Lamine, bon ko soxla déggoo sama laaj sama kii sànq bi. Nee naa dafa dem 15 ans yi impôt domaine. Ñu dàq ko génne ke mu génn. Li tax ñu dàq ñu xam ne soos bi. Parce que bu doon dafa bëgg a topp ci ñoom ci li ñu bëgg kon du demee nii tey. Yaa ma dégg?
Demal.
Loolu.
Demal.
Yaa ma dégg, loolu moo tax saa gars yi.
Waaw.
Sénégal yi jox ko bopp. Maam gars yi dañ xool jaar-jaaram.
Waxal rek, waaw.
Gars yi dañ xool jaar-jaaram.
Lan moo tax ngay xool technicien bi ni muy déplacé wu nii?
Waaw, mooy ma xam su jógee dama yaakaar ni affaire bi.
Waaw, déedéet, lépp taw feex.
Ah.
Waaw.
Kon c'est bon ah.
Waaw.
Waaw, ma ni kii Lamine. Ousmane Sonko.
Waaw.
Li tax ma laaj ñu ndox mu kii ma mu.
Convaincre la.
Xam nga ni da nga am yaakaar. Yow tey li tax nga am yaakaar jógee Ndar ba fii pour defar yow émission, xam ne su ma defee émission ñu bari daan ko seetaan. Jar na ko. Parce que li may liggéey, sama métier muy liggéey mu wàllu promoteur, wàllu am dafa laaj promotion. Mu nit ñi xam ne booy Guet Ndar mi ngi yëngu ba léegi. Sonko yi li tax nit ñi bëgg ko la gars yi war xool. Man nee naa la sax nii la yàlla mooy yëkkati nit. Ku def 15 ans impôt domaine kenn mën la jàpp 100 francs wu Mali. Xoolal riba li si yàlla wax riba.
Waaw.
Léegi dërëmu riba moo lekkee dërëm riba. Xam nga lan la bàkkaaram toll? Bàkkaaram parce que buntu yoon buntu riba 70 la ci hadiis. Maanaam bàkkaar bi 70 la, 70 buntu la. Léegi boo lekkee dërëm boo xam ne moomoo ko riba mi man bàkkaar bi xam na toll moo boobu moo si gën woyof. Xam nga la mel mën nga njaaloo sa waajur. Li mu déggoo ma de.
Maa la dégg.
Dama ne la bàkkaaru riba 70 buntu la. Bi si gën woyof mi man nga lekk dërëm bu lew boo xam ne moomoo ko.
Waaw.
Ni bàkkaar bi toll mi mën nga njaaloo sa waajur. Te boobu moo si gën woyof.
Est-ce que
Sénégal tey fan lañ toll tey Sénégal? Ñi di ngaa ñu Sonko. Kii xam ne amoon na ko jàpp dara 100 francs wu Mali lu may naan ay kenn xamul ñàkk fayda yooyu. Comme ni daa mujj wax rek. Film la woon jeex na. Yàlla moo yëkkati nan nangu ndogal. Man day am sama yaakaar. Te Guet Ndar gee it Ndar sax lay wax Ndar.
Waaw.
Parce que ñëw bu ñëw Ndar ren feeñ na si élection yi. Élection maire bu ñëw Ndar nii laa demee. Te ñëwul Ndar te gis na ni mu mettee si diggante Mansour Faye Abba Mbaye. Mais Sonko bu ñëw Ndar gis na bu demee Tivaouane moo gagné département Tivaouane. Gis na bu mu demee feneen ak feneen. Kon kooku nag genn nangul ko yàlla may. Yow mu jëmoo lu may naan Fuuta. Sénégal li mu toll nga dem di kalam sa Fuuta.
Nga dem.
Kalam sa Fuuta.
Kan moo fa kalaamu?
Ah, Macky Sall.
Kalaamu mooy lan?
Kalaam mooy dem foofu nii maa gagné foofu yëpp. Mais fii Sénégal yi nekk nand yi nekk fi élection yi di jaar yoon. Gis nga Kees, gis nga Casamance, gis nga Ndakaaru, gis nga Saint-Louis, première capitale du Sénégal. Opposition mi ngi koy soog a gagné. Lu xool loolu la ak feneen ak feneen.
Saint-Louis kon yéen a gagné.
Lépp la Yewwi Askan Wi waabale. Barke Alxuraan ci YouTube lay waxe.
Ndar gi yëpp.
Ndar yëpp la Yewwi Askan Wi gagné.
Ndakaaru.
Kenn waaw kenn da nga waxal ak Barthélémy Dias. Justement ma koy nuyu au passage. Ma sama recevoir këram nit ku baax la Barthélémy Dias. Mais liggéeykat la. Démb maa ngi dégg ay mu gën lu mat 600 millions xaw ma pour dimbalee ko artiste kii xaw ma artistes yi. Xam nga kooku ku mel noonu Lamine. Sénégal yi ku liggéey noonu xam. Il faut ngay liggéey. Sénégal yi kuy liggéey noonu xam. Dama dégg kuy liggéey noonu xam. Barthélémy Dias jàmbaar la, gëree la, liggéeykat la, moo tax Sénégal moo tax Ndakaaru joxaat ko seen confiance. Dama dégg. Ma ne moom gëree la, ñeme lu muy def et puis day dimbali Sénégalais yi, moo tax Ndakaaru jox ko seen maire. Fu mu nekkoon maire Mermoz. Bougane Gueye Dany su nga déggee muy wax naan dama gëm sama bopp. Hadis bi wax ne al aqrabu awla, gën a jógee gën a yey. Olof Njaay ne lan bay sawe. Nga dëkk Ndar, màggee Ndar, départ foofu sa rajo Golbert Farkas Teranga, maa ngi lay nuyu au passage, di nuyu Baye Diagne ak As. Xam nga nga ñëw fee sa maire Mermoz naan da nga nekk candidat. Lu mu jël cinquième xaw ma.
Ñaata la jël? Laaj naa la ko.
Cinquième la Bougane jël. Cinquième. Nee na candidat présidentiel. Yow maire Mermoz nga jël cinquième naan da nga laaj Sénégal. Yow bu ñu yokk fay. Rek politique da ngay toog sa base nga liggéey. Muy Bamba Dièye, muy Bamba Dièye. Maa ngi koy nuyu au passage, mais moom it du ndaanaan.
Du?
Du ndaanaan ci politique.
Kan ci?
Cheikh Bamba Dièye laa wax.
Ah ok.
Heureusement sax bu ñu tuddee sax Bamba, parce que man Sëñ Tuubaa laa yaakaar. Yow moo doon nekk maire Saint-Louis ma Lamine dem mandat benn mandat nga dem élection jël troisième position. Li ma la wax leer nañu la de.
Waaw.
Yow yaay nekk maire Ndar nga dem élection Baraye Mansour Faye Yow jëlal sa deuxième en tant que maire sortant, nga jël troisième, yaa wax ci ànd. 100 ans wu Ndar fii rek andi Ndakaaru, ñu koy féete.
Fii la ko andi.
Ndar, Ndakaaru gi la ko defee. Loolu bokk li nga tax gars yi mere ka, parce que gars yi tam bu ñuy wut dañuy bu ñu xasee toog rek sans puissance. Waaye il faut mu nekk ci télé di wax non, politique du ay média, da ngay wax télé nga liggéey.
Kon léegi da ngaa bokk ci ñi représenté Sonko Saint-Louis.
Si, loolu yàgg na.
Am ngeen relation wala amagoo leen ko?
Bu baax, comme sama non Lamine, vraiment li tax ma lii moo tax ma ne maa lay xoolee Bécaye Mbaye, di la xoolee Malick Thiandoum, di la xoolee Ngagne Ndiaye, di la xoolee Pa Thierno Ndiaye. Xam nga xale yi bëgg avancer dem ci kaw, nekk si art bi, nanu xool ci kii yaru nga, téye nga, mën nga métier bi. Non, vraiment Lamine Sow, non, Lutte TV am nga élément clé ya, c'est extraordinaire. Lu ma laa yoroon nii.
Ooy, relation yi.
Waaw, li si kan ma laa yoroon sax?
Sonko.
Waa kay bàyyi limousine mbër.
Limousine, waaw.
Maa ngi nuyu au passage, dafa affaire bu nice. Soo nga ñëwee Ndar, dama ñëw jàppale si liggéey bi nag, si wàllu sécurité bi ak yooyu. Sama jógin laa sol. Mu ne mbër, yéegal nga wax ak président. Ma yéeg, Barthélémy Dias toog si kaw oto bi, ma nuyu Bart, yéeg si kaw nuyu Sonko. Ñu jàmmante ne mun ma gendar nañ jëm nii, mais comme pal laa jóge woon bi ñu wàccee po bu ndaw bi rek, man dama sonn. Après laa dem tëdd si boor géej di comme Sonko dafa dem goxu mbaaj, su wàññeekoo ma ànd ak mu dugg Gendar. Ma toogoon di xaar Sonko si bunt si boor géej foofu, xam nga noonu laa yow 9 heures.
9 heures suba. Ban heure nga tëdd?
Non, dama dem jël Sonko.
Waaw.
Déggoo li ma wax. Maa ngi jëloon pal.
Waaw.
Ànd ak moom dugg Ndar, xam nga Ndar dafa rëy.
Waaw, dem ci tefes gi di ko xaar.
Non, bokk si liggéey bi, si jàppal gars yi ski bi.
Waaw.
Bi mu wàccee poobu la doon Ndar bi.
Waaw.
Poobu mag bi.
Waaw.
Dem goxu mbaaj. Goxu mbaaj mooy si.
Goxu mbaaj.
Waaw.
Waaw.
Après là, comme après dañuy ñëw Gendar.
Waaw.
Ma dem toog si banc yi si boor géej foofu.
Waaw.
Xaaral ma dalu fii tuuti.
Ban heure nga dalloo foofu laa wax nga ko tëdd nan da ngay dallu?
Ay heures yooyu.
Du matin.
Non, 3 ay 3 heures.
3 heures du matin.
Sonko mu dugg Gendar 4 heures.
Kon Sonko dafa fanaane ndox.
4 heures du Gendar. Mel na bëccëg. Boo sànnee 100 francs si kaw nit lay dal, si kaw nit. Barke alxuraan.
Far nga dem rek tëdd rek départ.
9 heures laa yow ma ni.
Est-ce que loolu neen la?
Ah dee, sant Yàlla, coono bi la rek. Mais Lamine, Ousmane Sonko nan nga nangu li ko Yàlla def. Yàlla moo yëkkati nit. Xam nga, mais nit mënul am li ko Yàlla may pare nga bëgg a bañ. Yàlla bu nee Lamine mii la, yow nga ne du Lamine. Mu ni Lamine la, nga du Lamine. Daf lay effacé fële ni Lamine kaay, kaay, kaay taxaw.
Kon yaakaar nga ne ku ko indil ay pexe instant bi, ku ko jéem a indil ay pexe?
Damay limal ñaar, non quatre. Sénégal pour l'instant, politicien bëgg si jàmm, bàyyi fi tarixa, tarixa, bàyyi fi diine ji. Dama dégg, bàyyi fi jàkke yi. Mansour Faye bokk li ko daaneel ci Ndar, jàkke yi mu daaneeloon ci Gendar, mosquée nga daanaka ba léegi ni amul dafa dara loo xam ne nit ma teg loxo, man ma teg loxo. Wax naa ko di ma Walfadjri, ma leen nuyu au passage. Loolu dafa loolu bokk li ko daaneel. Géej gi mi ngi nii, bu njëkk daana xëy dem géej tey teer am jën. Léegi da nga yeb sa far 1 million dem géej, am si géej gi 5 jours wala 6 jours fi la tournée. Man adduna nekk yàpp géej yëpp jaay.
Macha Allah.
Kenn du ko wax.
Macha Allah, loolu am na solo. Ëppoon naa bañ a wax nag, ndax yaakaar naa ne politique Limousine ñu ngi koy nuyu bu baax, nit ku baax la moom Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Mais limousine maa ngi gërëm bu baax. tamit.
Léegi tamit Sénégal démb dañoo, bërki démb dañoo yeewoo naqar, mu génn àdduna imam Alioune Badara Ndao. Waaw, ban message ngay lancé ci moom ak taxawaay bi nga xamante ne tey amoon na ko ci réew mi, amoon ko ci diine ji?
Jërëjëf Lamine, xam nga imam Alioune Ndao.
Ajal micro bi.
Moom laa waroon njëkk. Parce que même dara sax, innamal mu'minuuna ixwa. Jullit jullit ay mbokkam. Waaw, xam nga imam Alioune Ndao, suñu borom dafa wax ne innamal mu'minuuna ixwa. Après ni al ulamaa'u warasatul anbiya. Borom xam-xam yi ñoo fuuti yonent yi. Kon ku mel noonu ak taxawaay mu amoon Sénégal. Keroog man démb bi ñu ko tàggee rek, parce que démb sama xel demoon Sidy Lamine Niass. Parce que bi ñu ko jëkkee woolu, dafa taxaw li def ci liggéey bu rafet. Xam nga taxawaay bu waaw Sidy Lamine maam moom bañkat la woon. Teeru.
Amiin yaa rabbi.
Ñoom ñaar yàlla na bokk nekk si aljana yi firdawsi gën a kawe.
Amiin, incha Allah.
Moom Sénégal ñàkk na ku mag. Lamine, maa il faut que nit ñi delluwaat si Yàlla tuuti. Parce que boo xoolee ñu baax ñu ngi dem rek. Ay Alaaji Abdou, ay sëñ Saliou, ay sëñ Pape Malick, ñeneen ki maanaam ku doo pare. Moo tax nit ñi foog ñu bàyyi xel Yàlla, surtout Sénégal. Foog ñu bàyyi xel Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Parce que dee day war ñu ak la nafs izaa jaa ajaluhaa. Suñu borom moo ne su dig bu jotee une seconde du la ko may. Mu xamuloo kañ la, xamuloo fan la, xamuloo naka la. Ne si ngeen fekk si lu baax. Ñu ngi koy jaale Sénégal yëpp, di ko jaale nag Ousmane Sonko. Parce que ku bëggoon la. Te amoon na yéene bu rëy pour jàppale ko. Donc Dem tey, Yàlla gën a fi mu jógee. Yàlla ko alxuraan teeru. Mu sonal l'islam, di ko jàppale Sénégalais yi, di ko sonal si diine. Yàlla ko Yàlla fay lu kenn kawe njort.
Amiin, amiin.
Ku baax, Yàlla la gën a baax.
Dëgg la.
Dañu la boo defee benn bu baax, ñu fay la 10. Nga def benn bu bon, malaaka bi ni xaaral la nga bind.
Waaw.
Aliou, boo góorgóorlu ba sa fukk fukk am sa benn benn sàkk ngeen.
Waaw.
Imaam Ndaw ñaata fukk fukk la am. Dina saa tamit boo fexe ba benn nit jub ci yow. Kooku fay moo gën àdduna si biir.
Dëgg la.
Te ñaata nit la defar ci daara. Kon Yàlla ko Yàlla fay li mu doon liggéey te incha Allah ñun ñoo àjjana. Ñun ñoo xamante lu nekk. May imam Ndaw ala ay si leen ñese gi ñeneen ak ñeneen ñu ngi àjjana di foofu. Parce que Yàlla kuy baax moo la gën a baax. Te moo ne inna rahmatallahi xaribun minal muhsinin. Nee na sama yërmande Yàlla dafa yaatu. Waaye dafa jógee nag ñan ñu def lu baax. Dégg nga?
Dëgg la.
Bu nu yërmande Yàlla yaatu nag lu ma neex def Yàlla, déedéet. Yàlla nee na xaribun minal muhsinin la wax. Dafa jógee ñi def njekk.
Ñuy rafetal.
Waaw, rafetal. Man góorgóorlu si baax yi soo ñu bàyyi leen. Waaye lu si bàkkaar na Yàlla baax déedéet. Leneen dafa am fayda. Nee na rabbana maa xalaqta haazaa baatilan. Bu ko dara si ngeen. Ko bind nii par hasard nii, ko bind nii par jot, déedéet. Yàlla moom fu la de.
Dëgg la.
Lu bind am na njëriñ.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Yàlla yërëm na xaar yi àjjana.
Discours yi mu doon tenir, doon na ko def yu am solo yooyu noonu, interview yu am solo yi, ban gis-gis nga ci am ak ñi nga xamante ne tey ñoom la bokkal mission gannaaw ba imam Alioune Badara Ndao jiitu jee, ñoom lan moo war a nekk seen taxawaay?
Waaw Lamine, xam nga tey démb imaam Alioune Ndao bi ñu koy denc parce que démb ku gis image wala nga gis armeel yi xam ni maam lu baax rek a jërëjëf. Sama benn xarit dafa ni ma gaañu na sax, mu nit ku nekk war nga góorgóorlu ba boo fi jógee Yàlla yéex bu nee rajo bi ni diw mën nanoo tàggee ci sànq rek sens la sens xel yëpp dañuy dox ci la nga daan jëf. Moo dégg li ma wax?
Bu baax.
Comme Yàlla yéex bu ne tey mun daawar jógee na fi, xam nga day am. Li xel danoo dellu ci saa si rek la mu daan jëf. Te ku mel ne imaam Alioune Ndao ñi fi bàyyi nii tey, exemple la pour ñoom. Parce que moom bay na waaram. Xam nga rafet na waaw, dem soog a dem wane ginnaaw.
Dëgg la.
Tey gis nga Lamine, dee amul président, amul kenn, am Seydina Mohamed moo dem. Ñëppay dem.
Ñëppay dem de.
Yaa ma dégg?
Wallaahi.
Te suñu mën Alioune Badara Cissé ba tey genn ñu koy joor ñoom gendar mag boobu. Ma ko nuyu à passage. Moom gendar la dëkkoon. Jàmbaar la woon. Ba léegi ñu koy defal ay, ba léegi ñuy génn ay image am di fàttali. Xam nga mais Alioune Badara Cissé war nga xam.
Alioune Badara Waaw.
Cissé. Ne ko ministère doomu gendar la.
Waaw.
Gendar wut a dëkk. Papa gendar, yaay gendar. Dama ba léegi ne ñu koy fàttaliku.
Dëgg la.
Du ma def nag.
Moom lañ doon wax AVC.
Jeex na. Dafa ko dafa dee. Wanewul, maanaam kenn jëndu ko. Saalib dundam. Gis nga dafa nekk ministre même pas un an ñu wàcce ko.
Dëgg la.
Ba ngay wàcce màggal nga fekk. Fa ma doon sànni ay xeer mag fan nga wooyee ni wàcce nan la. Te mi ngi si biir suuf. Mais te woyam rafet na.
Téye buñ ko téye lu yàgg bàyyi ko, musul arrière, musul xof, musul tiit. Dafa mel ne loolu iman mooy yóbbu nit ci dimension bi mel noonu.
Lamine, wax naa la sànq ni la iman mooy lépp. Gis nga doomu aadama boo du bàyyi xel Yàlla, yow ak mbóot yéen a yem. Yàlla borom xel lay waxal li uli albaab. Dafa ne inna fii xalqi samaawaati wal ard wa ixtilaafi layli wan nahaar la ayaati li uli albaab. Dafa ne bind bi ne asamaan ak suuf. Wa ixtilaafi layli wan nahaar, guddi ak bëccëg. Mu ne la ayaati doy na kéemaan. Waaye si ñan? Li uli albaab, ñi xel. Yàlla borom xel lay waxal di.
Dëgg la.
Moom bàyyi may tey am na xel. Kenn doon toog, kenn doon toog a jëf. Mais yow nii Yàlla dafa la jox xel. Te ku mel ne Imam Alioune Ndao xelam la doon jëfandikoo. Gisul woon yi gaay wax ay nguur ak yooyu, Yàlla la gisoon. Gaaw ak yéex dee day ñëw. Moom benn dafa ñëw saa ni jamono ngay ñëw. Am na ñoo xam ne bu ñu dundee 100 at mooy seen gudd fan, 100 at. Ci wér la. Ndaw si ne ko loolu dana am, mun ko wax dana am. Moom mu ni bu ko fekkee woon 100 at yooyu da ngay sujjóot. Dégg nga de. Mu ni woon jamono bi comme 100 at yooyu ñu wax ne moom la ñu am jamono bi ndax gàtt fan. Moom mu ni da ngay sujjóot rek du siggi. Anam ñun tey boo dundee 60 at sax da ngaa naan da nga gudd fan. Te lu ne nga ci def. Bàkkaar, fen, te xool bàkkaaru fen ni mu dee. Benn waaye dafa ñëw si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, toog ni mu toogee nii, mu koy laaj, mais émission bi ñu nga bëgg a def émission diine de. Yaa ma dégg? Bi mu toogee nii, waa ji ni ko: "Yow Muhammad?" Mun ko: "Waaw." Mun ko: "Est-ce que julli dinañ?"
Bu ko nag dina naan, waaw, nag ñu dina naan sàngara, bu ko waaw. Yu bon yëpp bu ñu julli mën ko def. Waaye teggul na boo ko defee, boo jégaloo man ci delluwaat. Maanaam mais bu mu nekk, est-ce que julli dana fen? Xam nga yéen dafa tëddoon nii si kaw lalam defeenu, waaye bi nga waaj ne est-ce que julli dana fen, toog pour réyal fen, fen rëy mu ko dee, julli du fen. Nga xam ne fen day yëngal aras. Te ni su fenee, fen nga day naaw. Mu ndaw laa tudd. Sama la doomu mareetu sa gendar, maay fenam, maay nekk nii, maay fenu diw, ànd ak xet gu bon, yëg aras. Ni dana bon bi nekk fenkat si aras, ni diw fenkat la sa aras. Li ma tey fu mu toll moo tax sama mbokku politiciens yi nan dafa nan bàyyi xel àdduna dee. Ngay wax ni mu leer yow la doo ko def. Wax def yàlla kese man. Wax naa sànq nee na moom mooy kulli xadir, malakul jabbaar, mooy xayu, mooy xayum, mooy dund, mooy sax. Dama dégg kenn ku lu moom nit kese nga, mais topp nit ñi di wax loo xam ne doo ko def baaxul. Ma nga soo ëllëg bi la malaaka yi naan nii tëb tëb yéen a dëj la nga toog di leen laaj. Boo naree texe loolu laaj da nga koy tontu comme nii rek. Boo narul texe da ngay dër di mës. Na bàyyi xel dee, dee day ñëw de.
Macha Allah, loolu am na solo. Loolu moom ëppoon naa bañ a wax. Waxtaan bi am na solo trop.
Sant Yàlla, sant Yàlla.
Borom Ndar. Léegi nag ñu ñëw ci carrière kii bi, promoteur bi. Kañ lan moo tax nga dugg ci làmb, tëggum làmb mi? Da nga yaakaar ne am nga ay dërëm yoo ci mën a génne wala lan moo xew?
Waaw Lamine, xam nga li tax ma dugg ci làmb mooy Ndar dafa manqué promoteur. Ma ko menga ma fa nekk, ma koy nuyu au passage. Jàmbaar la. Ma ñëw te ku mën jël mbaru Louga yi di leen boole mbaru Ndar yi, Lamine, di fay ay 400 000, 500 000, kooku na nga war a jàppale. Sama combat boo xam ne may fay mbër mi 800 000, ñaari grand combat yi ku ne 800 000, barke alxuraan. Woo dama si perte sax. Xool, imaginer Mansour Faye, yow nga nekk goro président, nekk maire, nekk ministre, ni nekk sa dëkk, ah, daan jógee Ndar di bëri ci Ndakaaru, di dellu Ndar, dem ba bàyyi bëree nekk promoteur, moo na ko jàppale. Lamine, loolu rafetul. Xoolal 600, 600 si ren, 600 mooy tëgg làmb Ndar. Man maa am benn sponsor. Est-ce que loolu jaadu na? Ah, moom bu ko neexoon Gaston Mbengue tey état da koy jàppale. Li mu mën nii état la. Mais man su ma nekkee Ndar di góorgóorlu, moom mu dëkk Ndar, mais pourquoi du ma jàppale? Waaw, te man ma ngay jàppale chaque élection, ma la jàppale. Élection yi fi jaar yëpp mu laa, parce que bii laa ko contre. Dama ma xam ne ñii nag bàyyi leen jot ma bàyyi leen ànd ak Sonko toog xaar Yàlla. Yàlla moo yor ñëpp, Lamine.
Est-ce que loolu xañu la sponsor tamit?
Non, nekkoon naa si biir seen biir amoo sponsor, ren laa leen bàyyi ren. Wala dégg ma la wax?
Dégg naa la ba.
Maa woon seen biir di leen jàppale, amoo sponsor. Moo tax xam nga dem toog opposition xaar Yàlla. Yàlla moo yor ñëpp. Man laa appel ku ma ne ma Barthélémy Dias, maa ngi koy woo moom. Parce que sama xarit la, te jàmbaar la, te mën na dimbali doomu aadama. Ñoom bàyyi ma xel. Parce que léegi ñoo naa opposition laqatuma. Lamine, ragal perte xañ wërsëg. Waaye ngeen rek may dégg. Élection yi 7 heures laa yow dem sa école ba di jëlee nit seen oto. Maa ngi nuyu aussi Pape Malick. Mais booy Aba Mbaye la quoi. Waa Gendar moom jàmbaar la. Liggéey liggéey, maa ngi nuyu waa xam nga Lamine, 7 heures laa yow, 7 heures matin. Si école laa taxaw. Gendar. Di jëlee nit ñi ñuy woote pour ñu woote Sonko. Ba tamit jot ma dem ñibbi. Kon bu Sonko di ñëw Ndar, dama dem jëli ndogal jëkk a paal ànd ak moom ba 4 heures du matin. Maa ngi nuyu aussi Abbas Fall. Lamine. Li ma wax dama bëgg nga bàyyi si xel bu baax.
Maa ngi ci yow.
Yaa ngi si portable bi.
Maa ngi ci yow, maa ngi ci yow.
Maa ngi nuyu Abbas Fall bu Pastef.
Waaw.
Di adjoint maire Ndakaaru bii. Maa ngi koy nuyu. Di ko wax ne maa ngi Ndakaaru nag, maa ngi koy woo jotuma ko. Comme Ligue TV ñëpp ngay seetaan nag, Abbas Fall.
Abbas, waxal ak sa waay, wuyu ko.
Waaw.
Na la wuyu.
Maa ngi koy woo jotuma ko. Xam nga sama waay, sama lépp bi sama ñëwee Ndar ko rek. Gis na ma nuyonte nag man ak moom. Moom vraiment jàmbaar la.
Yan objectif nga am ci tëggum làmb?
Jàppale jeunesse bi rek. Lamine, toog baaxul. Dama dégg Ndiol Fouta, xam nga.
Bu baax.
Dama lay Abdou.
Waaw.
Mu nu Yàlla bëgg na ki toog, waaye ki taxaw moo ko jaaxal.
Bëgg naa.
Jox ki toog.
Waaw.
Ak ki taxaw moo ko jaaxal.
Waaw. Ki taxaw mooy priorité.
Priorité. Xam nga lu mu wax foofu.
Waaw.
Ni da ngay def dara.
Waaw.
Yàlla maam fay de. Jaaxal fe naan Yàlla baax na, jël sa kurus tous doo ko gis. Seydina Omar. Dama ñëw si jàkka ji, yéen Omar bu Xattaab la wax de.
Waaw.
Fekk ay ñuy toog tudd Yàlla. Mu téye na yar. Barke Alxuraan, hadiis la. Yéen dem leen liggéey, Yàlla du taw xaalis. Dem leen ngeen liggéey, Yàlla du taw xaalis. Moo tax ma ñu naa jóg pour jàppale jeunesse bi. Jàppale sama bopp tamit. Waaye Lamine, Booy jàppale ay nit ñuy yóbbu seen kër, mais kooku pourquoi autorité yi man mënuloo jàppale? Te ku mën Abdou Guité Seck mi fi Dakar dafa bàyyi Ndar. Ku mel na Bougane Gueye Dany, moom sax moom du politicien, parce que moom nee na national la, waaye bay sa wewu tànk. Lamine, Bougane laay waxal, Bougane doomu Ndar nga. Man booy Ndar kilifa woo na la, passe ma la téléphone, yàgg na li mu mat 4 ans. Barke xam dama tudd turam, Bécaye Mbaye la sax ni nga jàppale ko sa sag la. Maa wax yow nii nii.
France.
Mi jàppale ay jàmbur, yow yaa ngi gëm sa bopp.
Noo bëgg mu jàppale la ko? Bu lay jàppale, ci ban façon la lay jàppale?
Moyen Bougane am na moyen. Moom Ndar la nekkoon di liggéey ci rajo Golbert. Golbert moo doon kilifaam. Te mii tey Yàlla ubbil na ko buntu wërsëg. Comme ñu ñuy góorgóorlu jaar te moom moo ne gëm sa bopp. Booy gën a gëm boppam, dem di jàppale jeunesse bi. Mais ñoom nu jàppale ay Jaaja Njaay, ay doomu Ndar nanu. As Mansour, xam naa boo am naa dem këram suba, nga ñaanal mu gudd fa lool te wér. Moom mu baax la, tey lu baax la wax, duna am na njëriñ. Ku mel ne moom it maa ngi koy lancé message, moom it mu baal maa gars yi ñu jàppale ma.
Macha Allah.
Pour dëkk bi, pour jeunesse bi la.
Pour jeunesse bi, loolu am na solo. Daaw ñaata jour na nga tëgg?
Daaw tëgguma.
Ren?
Non, si, daaw tëgg naa, ren laa tëggul.
Ren nga tëggul.
Daaw tëgg naa.
Déwén ndax bëgg nga am ay journée pare, yaa ngi ci yoon bi.
Si la loolu moo tax ma ñëw Lutte TV pour lancer un message fort autorités yi nekk Ndar. Bu ñu xoolee Boy Guet Ndar opposition léegi du ko jàppale, déedéet. Boy Guet Ndar boo ko joxee waa dëkk bi lay jàppale. Lamine, xam nga politique Sénégal moo tax du dem. Parce que daanaka ci àndul ak man du ma ko jàppale. Mais xoolal ñoom après moom ñi muy jàppale. Man daal Lamine, may lancer appel ñëpp, di lancer appel tamit Balla Gaye 2. Di nga nuyu au passage, di nga félicité victoire bi jógee, wax ni ndam rëy na. Ndam lu tuuti. May di gars yi naan ay nan sonn nan nangam, mais Lamine, ñaari ponk yu dërë kurpañ du sonn.
Ok.
Ah.
Ok.
Tous bi dafa neex, tous bi dafa neex de.
Waaw.
Léegi sa kaw.
Waaw.
Yow sa keneen.
Waaw.
Loolu dafa neex, dafa yomb. Ñoo far.
Waaw.
Lamine. Balla Gaye 2 maa ngi koy nuyu bu baax. Man mbëri sama waay noonu, mais moom laa si gën a jógee yoon. Parce que lekk naa xaalisam. Dama dem këram.
Waaw.
Xam nga di ñibbi, mu yem ma si otoom. Barke Alxuraan.
Yem la ci oto bi.
Yem ma si otoom, yóbbu ma ba fu muy entraîné, wàcc ma wàcc ñibbi.
Ndeysaan.
Ni ko baal xool bi dara new si. Moo nit ñi nentee si moom. Lamine.
Waaw.
Koo gis mu gaaw a tur rangoñ rek ni ko baax la.
Ndeysaan.
Ma ne nit koo gis mu gaaw a tur rangoñ ni ko Balla Gaye si ñoo la bokk. Te alam di ko boole ak nit. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Baye, di nuyu Assis. Moom it sama idole la woon, Assis.
Woon woon.
Assis mu doon si télé bi nii, sama idole la ay yoon. Sama combat yi bari ma ko tëgg.
Waaw.
Boobu léegi dama woote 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 ba tey Assis di ma xool nii.
Ah, moo tax nga woone ko Mbadou.
Ah.
Moo ne moo tax nga woone ko.
Waaw, man sama idole la woon. Mais Balla ma sama waay la moom ak Baye. Sama waay nan quoi.
Balla sa waay.
Mais Masar aussi borom baax la quoi.
Léegi saison bi tëj na, ban jàngat nga def ci saison bi nga xamante ne moom lañ génn?
Waaw, saison jàngat ma def daal mooy combat bu neex yàqu na. Waaw.
Muy ban?
Muy combat Modou Lo Ama Baldé. Combat boobu moo doon combat bi waroon soxla lamb.
Modou Lo Ama warul woon yàqu. Mais est-ce que yàqu na?
Non, Non.
Loolu yàquwul. Parce que ñu ngi ak avance. Ama la yoon may mu jëm jëli beneen avance rek, muy digganteem ak Gris Bordeaux. Bu paree day bëre combat boobu.
Mais xam nga boo déggee yàqu mën na amaat, mais bu amoon si moment boobu te lamb dina dox ay pas. Comme Balla Gaye Modou Lô bu njëkk ba ni mel, combat bi noonu la doon mel. Xam nga am na ginnaaw, Modou Lô am ginnaaw. Boobu da doon déggal lamb bu baax a baax a baax. Modou Lô Ama Baldé noonu la mel. Kooku ko gars yi nan def tout ba combat bi am. Te loolu dafa war a am, lamb jooju dafa war a am. Te Balla Gaye aussi na Sénégal yi taxaw ba carrière am avancé waat ci kanam, parce que Balla Gaye si lamb beneen affaire la de.
Na Sénégalais yi taxaw pour.
Balla Gaye na nga Sénégal yi jàppale, ñaan nga Yàlla ba mu defaat carrière, ba mu demaat ci kanam bu baax.
Lu tax nga wax loolu?
Day neexal lamb am seen wax na ko. Maanaam Balla Gaye, maanaam Balla phénomène la, comme li ma waxoon Sonko léegi, Yàlla mooy def loolu. Balla Gaye bu bëri Sénégal ñu xam ne Balla Gaye day bëri. Modou Lo sax am na bayre, dëgg la, champion la, mais Balla li ko Yàlla may da ko mayul kenn. Maanaam moom mbër la, mbër maa mbër la, desul benn guddi.
Bu doon politique, Sonko nga koy xool.
Voilà, non Lamine, non, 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 Koné, non, c'est extraordinaire. Bu doon politique mooy el phénomène Sonko. Balla rek xoolal ren bak bes mu génne si kii bi ma giri bi dama daanu soo bi mbokk ba nii loxo bi noonu. Non, non, Balla c'est non, dama rey rek. Balla ma dama bëgg sama xol, Balla barke Alxuraan mbër la quoi, moom mbër la. Moo tax bëgguma mu bàyyi làmb léegi. Ay Balla Gaye jeexal la, non, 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 jeexalul. Bàyyi Balla mu bëree, nga ñaanal Yàlla.
Moom si làmb la bokk. Dafa ba ca kanam a kanam a kanam a kanam. Boobu mooy roi des arènes.
Waaw.
Tapha Tine champion la. Elton nekkoon na champion.
Elton.
Gambien.
Oh.
Mais ñooñu malgré amuñu kii bi, bayre bi, kii bi, safara bi.
Maanaam da nga bëgg a wax da ko Yàlla def, Yàlla da ko defal.
Non, Yàlla maanaam dafa may loo xam ne phénomène la Balla.
May ko ay moromam
li moom li moom yombul. Waaw, moo tax man bëgguma mu bàyyi làmb léegi. Dafa war a dem ba sa kanam a kanam a kanam a kanam. Non, Balla ban affaire la? Mooy saaru Messi si football rek.
Balla Gaye mooy Messi ci football.
Non, Balla mooy Messi si football.
Non, instant bi nag Messi moom instant bi taxawatul moom. Da ngay wax ay Mbappé, ah, ak kan? Alan. Léegi Alan man.
Lamine nag, Lamine nag am nga bakkaar. Soo paree émission bi fii nga woon ndox nga jàpp.
Lu tax Messi?
Ñu naan Messi nga Alan.
Non, Messi, non, mais Alan moo gën a taxaw instant Messi.
Non, Alan, Alan, Alan.
Ah, moom daal man bëgg naa
Xam nga lu muy def? Dafay taxaw ñun yegale mu yegale fekk nag.
Baax na ci di.
Bu justement loolu nga jëndee.
Loolay jeexal match.
Mais Messi c'est spécial, da ngay tege ne leen.
D'accord, weddi man kay weddi wu ma ne mën naa football lool, waaye instant bi de Alan ne moo gënal Messi.
Waaw, mais Messi xam nga fi mu nekk nii préparé mondial bi en même temps day
Waaw.
Day préparé mondial bi. En même temps day préparé Ligue champion bi. Gisoo léegi ni muy def ñoom ay joueurs mag nañu. Parce que Messi da ka laaj Ligue champion parce que day ñibbi, day dellu Barça. Moo tax day def stand by. Kaa gisoon temps yii reprise bi bu doon de enchaîné pour l'instant Messi muy passé en France.
Waaw, loolu d'accord naa ci.
Da ngay am jour foofu xam nga man mii man foo laa mënoon foo laa wàll daan gi yaraax ñëw daan ku ñu Moussa Ndoye équipe bi wàll daan foo laa fa ñëw daan Ndar foo laa fa tefes tefes borom tefes géej gi noflaay jam jamono mbëri ma tax bool mbëri yëpp ma tax bool. Barke Alxuraan.
Waaw, mbëree ku ci dàq bëre?
Balla Gaye.
Lamb ba mu daj.
Oui, biir bi daa bi benn biir bi daa bi benn biir bi daa bi. Bal non, non, c'est extraordinaire.
Ngari ngari.
Yow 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 yow.
Demal, demal.
Bin bin bi daa bi bin bin bi daa bi daa bi bin bin bi daa bi.
Ñëwaatal, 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 ñëwaatal.
Bal dama rey rek. Bin bin bi daa bi bin bin gi daa gi daa gi gën gën gi daa gi. C'est extraordinaire. Balla Gaye tey el phénomène.
La ilaha illallah. Mais tous bees mënoo ko de.
Non, moom mënuma ko.
Ah.
Tous bees moo tax yi passe.
Mais est-ce que mën nga ko laa wax?
Non, mënuma ko. Bees Balla Gaye dafa bi ci lamb ji. Non, dama daanu bi mu demee ba arrière noonu. Non, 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 Lamine, non, Balla, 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 dundal waay. Xoolal, dundal ba sa kanam a kanam a kanam a kanam. Yaay lamb. Non, c'est sérieux. Bu kenn mere nag. Sénégal ñoom ki ñu tàmm nit wax si ni lu baax.
Moo dàq bëre ci actuellement wala?
Arène bi Balla Gaye dàq bëre. Ba tey jii nii, ba tey jii nii.
Actuellement wala ba bi nga xamee làmb ba léegi?
Birame Ndiaye du cuune.
Waaw.
Lu mu waxoon?
Lu mu waxoon, laaj naa la.
Loolu la waxoon, Balla Gaye dàq bëre ci lamb ji. Laqatul.
Waaw.
Ni mu daan Gris Bordeaux bi passé moo la wax ci champion la. Ku dóor ku bañ nga kaw Lamine.
Waaw.
Nga arrière. Récupéré ba nekkaat.
Champion nga.
Champion fexe ba laawar sa waay tegal ko sees. Non, Balla, Balla, Balla bokk si.
Balla Gaye ak Yékini ku dàq bëre?
Xam nga Lamine, dama la wax sànq, loo ma laaj.
Ku dàq bëre?
Man la Balla Gaye.
Waaw.
Xam nga Waaw, Balla c'est la combat Ousmane Diop.
kon bàyyi woo kenn. Waaw.
Boobu c'est moo Issa Pouye.
Waaw.
Deuxième bi.
Yëpp.
Non, daa mën a bëri moom Modou Lo, gis nga ko.
Waaw.
Sa loxo Modou Lo samboor ni mu ko.
Éliminé.
Lamzo.
Nga ko bin bin bi.
Non, yaay ndaanaan.
Bin bin bi.
Génn génn gi daaj.
Ah.
Génn génn gi daaj daaj. Génn génn gi daaj. Non, non.
Da ngay continuer rek.
Non, dana ma ree rek. Non, non, non. Non, non, nu bàyyi noonu rek Lamine. Dama xaw sa coow moo tax.
Mais yaa ngi dëkk bi de instant bi.
Tey nekkuma à l'aise.
Ah, boo nekkoon à l'aise.
affaire bi Balla Gaye 2 la. Lamzo, Lutte TV, affaire bi Balla Gaye 2 la. Moo fi ne. Na nga gars yi ñaanal yor kursi mu dem ba sa kanam a kanam a kanam. Tapha Gueye champion la woon. Non, non, Balla ak Tapha Gueye moom 50-50 la. Yàlla dëgg la bëgg. Tapha Gueye moom daanaan la moom. Tapha bu gis jëli. Déedéet, déedéet, déedéet. Non, Balla ban, non, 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 beneen affaire la. Balla dugg si ba yee si ngoom bi noonu ba xam ne lu xool nii. Non, non. Non, Balla, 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 non. Balla, Balla, dama ree rek. Non, non, du bàyyi yow. Moom ma ree waay yow. Non, Balla, Balla rek. Tey comme Gris Bordeaux bi mbakko bare jooy nank Boy Niang, xam nga lu ma koy conseillé. Doon man Balla sama waay la. Xam nga.
Mais na def nank bu mu dépendre si loolu de. Ay Balla jeexal naa yow moo loolu mu doon wax. Lamine.
Boy Niang daal xam naa Yàkkamti.
Lamine. Concentré si émission bi.
Maa ngi ci yow.
Ma ne kii mu doon wax Modou Lo.
Modou Lo lu mu ne yow laa ko laaj.
Bi Balla bëri Tapha Tine bëri lu mu doon wax. Ah, nga sa leget. Tapha Tine moo ko wax sa leget bi mu bëree Modou Lo ni nga après Ndiaye bi waaw dañuy as.
Muusu na ko.
Ah, as léegi as na wala asul. Balla dafa préparé combat te enjeu combat bi moom, combat Boy Niang du enjeu combat ma Gris Bordeaux. Sa Thiès dafa daan Boy Niang, dafa daan Sa Thiès, ñëw jël Balla Gaye di Balla di xool Boy Niang, Boy Niang di ko daanaat kër gi fu mu jëm. Bokkul, bokkul de.
Bokkul.
Combat Balla da koy jaral lu ne. Boy Niang na def loolu ci boppam. Ay Balla Gaye jeexal na, déedéet, dama nga liggéeyi waaw.
Beneen combat bi moo ngi nekk nii ci écran bi, gis nga ko, Tigre de Fass, Sël bu ndaw ah.
Gris.
Doonay Gorgui Ndiaye, doonay Falaye Baldé, doonay Pape Diop Boston, doonay Mbaye Guèye Tigre de Fass, doonay Mohamed Ndao Tyson, doonay Moustapha Guèye, le 5 février incha Allah.
Ah, Gris Bordeaux Ama. Ah non, loolu moom man sama gis-gis mooy lamb dafa tëri, mais 80% yëpp si Ama la nekk quoi. Waaye te Ama daan mooy yoon lamb. Lamb ku ne mën a daan. Gis nañ fi nu mu tudd Nes daan fi guy gi, dama juum, Nes daan fi kii Ama Baldé. Gis nañ Bombardier daan fi Modou Lo, daan fi Balla Gaye. Mais si yoonu lamb, Ama moo war a daan. Waxu mooy daan de, dama ni lamb lamb.
Logique.
Voilà.
Pour yow daal Ama daan moo gën a logique quoi.
Moo gën a logique te it mooy kii wu lamb, mooy avancement lamb. Gris mi fii rek dëgg Ama si yoon la nekk, war a nekk roi des arènes. Miinu ma ko nag quoi, mais moom it champion la. Ama su bàkkoo rek, Ama bu bàkkoo rek. Non, beneen affaire Non, Ama bàkku bu doon affaire nii.
Waxul lu bëri. Mu ngi am xaalis nga Ñu lay def.
Non. C'est extraordinaire. Bu moo naa di sa xiir boobu. Lu mu ko waxati sax si xiir gi day dal xaw ma.
Yàlla ko
Non, ma bàkkoo ma benn affaire, dafa dégg quoi. Moi mbër la moom, mbër la moom, mbër la. Moo tax bu mu déggee ni combat bi yàqu na, moo loo gaañu na, dama sibiru. Mais Modou daful ndaalan la. Dama lay wax, Modou daful de. Modou xam ne am na combat de. Modou Lo ngi may seetaan, xam na ni moom am na combat. Ama Baldé ay Lac de Guiers rek Gris Bordeaux yi de amu seen li Modou Lo bañ, Ama loolu lay bëre. Yow champion nga xam li ma wax. Modou Lo bëgg ko attaqué. Ama bu nee patam mi sa kaw ne patam nee leen nii sël bu ndaw maa yee maana pulo de banda banda. Non, c'est extraordinaire. Ama yee mama pulo de balde balde.
Ndeysaan, mun ko Jules Balde ak kii Pathé Balde Sall.
Man nag limite mu woykat nag.
Waaw, demal rek, demal rek.
Ama yee mama pulo de banda banda. Non, Ama c'est extraordinaire, mbër la, c'est extra. Ama bu dugg ci rek ba booy nekk Ama yaa yëngal bii gi Ama dën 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 dën.
Nee rek benn
Non, c'est extraordinaire.
Mais yow dama benn affaire nag dama ko seetlu ci. Wayal nga fi Ama, wayal nga fi Balla Gaye, wayaloo Boy Niang, wayaloo Modou Lo, wayaloo Gris Bordeaux.
Waa kay bàyyi Lamine, nee naa la sànga ragal péete xëy sek. Nee naa la ñëpp la amal jàmm, Gris Bordeaux ak Modou Lo ak yëpp, mais ni ma mel ak Balla Gaye melu ma si ak kenn.
Mu seen nag loo ci wax.
Amu it borom baax la, miinu ma ko, mais xol bi dara nekku si.
Surtout Samba Xoyaan bi.
Non, c'est sérieux. Amu bu ngemb ba dungal taaj Ba nii waaye ba waaye.
Waaw. Ah waay waay.
Non, amu benn affaire la, champion la. Waaw sax moom it day neex lamb.
Day neexal la.
Waaw, am bu dugg ba sànni loxo bi man nii, non, c'est day daw. Non, lamb dafa neex quoi, neex bu nga yàq waaye état bi na dooleel lamb. Lamb ba lamb ba di affaire la.
CNG seen liggéey noo ko gisee?
Non, CNG.
Ministre bi d'abord.
Non, man Matar Ba amaa yoon ne boo ñëwoon Ndar yàgg na. Après ma nuyu ko, mun ma xam naa ko, mun xam naa ko booy gendar may dem mu woo ma si oto mu defal ma teranga quoi. Mais pour l'instant moom lamba ji moom boobu Lamine bu dëgg dee dëgg rek. Xaaral ba am problème micro bi.
Demal, demal, demal.
Bu dëgg dee dëgg rek. Matar Ba moom moo doon wax ak moom.
War nañu wax ak moom ah.
Ah, lu dee na arène nationale ma dégg ñu ni promoteur mooy joxe essence bu lamb tàkk.
Waaw, ci groupe.
Waaw, mais loolu man Sénégal la nekk Lamine.
Ah mais.
Ay nga joxe xaalis pour ñu jënd gasoil def ko si groupe bi.
Joxe
Waaw, même loolu arène nationale jaarul, loolu moo dul yoon.
C'est grave, c'est honte.
Dafa am ay lamp boppam.
Waaw oui, non, am nay lamb
Waaw.
Su courant coupé la promoteur yi di jënd essence.
Mais loolu moo dul yoon. Non, Matar Ba at yële doon na liggéey, mais at yu mujj yi moom day xaw a bàyyi loxoom sérieusement. Waaw, bu ne dëgg rek, waaw, day xaw a bàyyi loxoom. Même CNG bi tamit, Bira it ku baax la, mii nu ma ko nag, ku baax la, mais moom it na gën a góorgóorlu, gën a góorgóorlu. Mooy nuyu Maxu Meng aussi bu Ndar.
Meilleur lutteur de la saison kan la?
Mais mu nuyu sama président CNG Maxu Meng.
Meilleur lutteur de la saison kan la?
Mais lutteur kenn ni Franc ren moo tegu, xam nga loolu sax ren moo fi ne. Champion la. Ma nuyu sama champion bi soq ah. Bëri ma bëri sembale man des naa si waaw, bëri dóor bi la gën a concentré wu quoi. Mais Franc moom ren moom moo gën a tegu quoi. Même soq aussi sama waay la ah. Soq borom baax la. Borom Franc 200 francs gin dëng gin dëng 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 Franc 200 francs boobu dafa neex nag. Non, soq ay pënd président moo neex sérieusement, sama gaañ la. Combat bi woo naa ko ñaanal quoi. Billaay mooy seetaan.
Lan ngay tàggatoo? Bëgg nañ ci yow bu baax a baax a baax.
Waaw, li may tàggatoo Lamine mooy di gërëm waa Ndar encore une fois, di gërëm waa Gendar. Képp kuy doomu Gendar maa ngi lay gërëm, surtout ma waa Ndar. Di nuyu waa Yaraax, di nuyu tamit waa Mbaaru Sonko, ñoom Mbaye Ndiaye, ñoom Alaaji Dieye, Aslan Tul daan ñëpp rek maa ngi leen di bëgg bu wér. Lamine, di kontaan trop si invitation bi ma defal nii. Xam nga, di nuyu suma xarit, suma lépp, suma waajur, maître Ibrahima Diop notaire, maa ngi koy nuyu bu baax. Yàlla ko Yàlla sàmm, Yàlla aar ko, Yàlla gën ko dëgëral, bàyyi ko si kanamu njabootam. Di nuyu doomam Sat bu Diop, moom it suma lépp la. Vraiment damay am ay xaalis bu bare di ma jàppale quoi. Sat bu maa ngi koy gërëm bu baax. Di nuyu rakam, magam aussi Mohamed quoi. Vraiment maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Pape Sylla commerçant, di gërëm waa Gendar yëpp, di nuyu sama xarit Bekkaay Mbay, Malick Thiandoum, Ngagne Diagne, ñëpp rek. Di la nuyu yow Lamine, di wax ni yenn jeunes yi di dugg si làmb bëgg a nekk champion, xool leen si Lamine mii, xale la mais kilifa la. Tey fa ñoom Bekkaay Mbay toll doon ñoo la mag, toll nga fa. Non, jooy ma de, non, sérieusement, sama bàmmeel laa toog ma sëy na ila maalim na xale nga mais ndaanaan nga quoi. Moo tax ñu dugg si làmb nan xool si, parce que nit day yaatu, gaaw a mer fajul dara, ni da ngay yaatu xol. Yenn saa salaam dafa ñëw si benn waay, dafa ñëw si moom, maa ngi jégalu, xam dafa doon tàggu ni nga digal ma mun nga laa tax dab, mun nga digal ma mun nga laa tax dab. Dama laaj loolu mooy lan? Bul mer. Maam ni soo merul rek wala soo meree nga dem wut ndox nga jàpp. Kon maay gërëm ñëpp, di gërëmaat encore une fois Balla Gaye 2, di woowaat waat autorités yi Ndar yi ñu jàppale ma, di gërëm suñu papa As Mansour, Yàlla ko fi Yàlla yàggal bu baax, di gërëmaat encore une fois Baye Ndiaye bu Assis Ndiaye, maa ngi koy gërëm ci Lamine. Xam nga ku si mel ne Barthélémy Dias tamit maa ngi koy woo, yoo xam ne booy Gendar opposition la léegi, mais ñoom it nan ma jàppale, noonu bàyyi xel du dëgg. Xam nga, di nuyu Abbas Fall, di nuyuwaat encore une fois El Phénoméno, di gërëm Limousine, def na seste bu nice. Sonko ñëwee Ndar si otom la ma yéegee ni ma dama wax ak Sonko, ma kontaan trop, di ko bëggee bu baax. Yàlla na seetaan bala bu leen seen yàq seen diggante. Xam nga, di wax ni nag YouTube bi laa wax, ku si bëgg a wala bëgg am ñoom la, parce que kii doon dafa aay muy Lemzo ak technicien bi Koné. Mais Koné nag da nga war a Koné affaire yi. Koné bu xees bu nice bii nuroog Sylvain Ndiaye. Koné da nga war a Koné affaire yi. Loolu laa amoon lu may tàggoo, di nuyu waa Ndar yëpp, di gërëm waa Mbaaru Sonko encore une fois, di féliciter waa Gendar si woote bi ñu woote élection yi, ñu jàpp waa Benno Bokk Yaakaar, cinq leaders nañu boole ñëf ñëfe. Bye bye Chala avec Balla Gaye day.
Le 5 février 2023 ca Arène nationale, Kajoor Production moo ñu fa woo, Ibrahima Diop nekk ca bopp ba. Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, moo war a jàkkaarloo nag ak Ama Baldé, caatu Fallaye sëll bu ndaw bi, borom Ama yaa yëngal Pikine. Mbokk yi, derby bu ne mës na am ci làmb, waaye derby Fass ak Pikine mooy derby bi gën a mag. Looloo waral Ibrahima Diop ak Kajoor Production ne làmb ji seen affiche.com dong lañ ci wóolu, ñoom lañ ciy àndal. Ñu dugg ci ruq yi ruqaati, war leen Gris Bordeaux, war leen Ama Baldé, naka la ñuy waajee ba ci biir bés bi, ndaxte nag bés bi du bés bu ndaw te bés bu mag la, kenn du ko coof.
Mbay Jaajob maa ko fiir ku leen ñamal Mboor Mbay suma ngeen baaw fi la jaar.